Gannaaw bi ñu tëralee, toog def réunion ba d'accord ci ay points, kan mooy jiite Pastef, Diomaye moo jàpp ci loxo Ousmane Sonko, indil ko gaa ñi ne leen kii mooy doon président. Te booba jiitu ne en unanimité ña fa nekk ñëpp ne Diomaye mooy doon président bi, parce que moo gën a yaru, moo ëpp xam-xam, il est le plus compétent. Lii mooy li am.
Waaye Diomaye proposé Sonko.
Diomaye proposé Sonko mooy ko quoi? Waaw, moo ko proposé pour mu jiite mbir. Léegi bor boobu fan lañ koy delloo? Kon ku indi ci présidence su Pastef, kan moo ci indi Ousmane Sonko? Tey bu ko toppoon ci xam-xam ak xam-xam, ci compétence ak compétence, parce que booy seet parti li ko lal, règlement intérieur daf ci nekk lu am solo. Règlement intérieur bi, kan moo ko xalaat? Kan moo ko bind?
Diomaye nee na moo bind ci.
Amul, nee na moo ko bind. Intellectuel yi nga xamante ni cadre yi ñu doon wax naan am nañ 2000 cadres rek, 500 cadres rek, yooyu cadre yooyu yëpp ku leen génnee ci seen ruq ñëw convaincre leen, c'est Diomaye yi.
Kon ñi génn jamono ji ci Pastef ci ay cadre dem di fekk Diomaye, kon war na.
Mais lu raw loolu, Diomaye nekkul woon bi ñuy def suñu nu ñu koy tuddee ti pour nekk candidat ci élection 111 bi ñu parrainage bi. Mais Diomaye jàllul woon premier tour. Diomaye dañu jëli ci wàllu diaspora bi. Xam nga nan la def ba lijjanti ko? Waa lu léegi nit ñi nañu poser question: lu tax Ousmane Sonko jëlul 12 députés yi ñu amoon? Nga xamante ni loolu da nga koy jox Cheikh Tidiane, daf ko jox Cheikh Tidiane, nu ñu koy tuddee ti kii ne dafa dem, kii di daw naan dafa démissionné.
Waaw.
Te dañ koy waaj a dàq, mu yëg dàq googu.
Habib Sy.
Habib Sy, yëg nga loolu?
Loolu dama ciy ñëw ci kanam.
Yëg nga yëg.
Parce que dafa am lu
Man xawma gaañ yi luñ leen nandal, lan lañ leen jox, mooy lan. Yow nga yëg ni carrément ki lay remplacer mu ngi nii, nga xam turam, xam santam, ngay profité daw naan damay démissionné.
Kon Habib da anticiper.
Waaye yu raw anticiper. Te gis nga am na loo xamante ni man Habib sama mbokkum jolof-jolof la.
Man de fi ma dëkk nii yëf Apex 3.
Habib.
Courant bi démb dafa coupé.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, da nga dugg ci loolu. Habib sama mbokkum, sama wëy juru mat na ma tontoo, sama wëy juru jolof-jolof la. Mais Habib, toroxal gi ko Ousmane Sonko toroxal, xam nga ban toroxal la? Mooy ba mu toroxalee Aïda Mbodj, dem di tappale, feebarul, dugal leen ci ñu kaalawu. Habib am na benn jotaay bu xawma conférence de presse la woon, xawma bu Habib ñëw. Mais delluwaate ci nu ñu koy tuddee ci YouTube, nga xool ni sëñ Habib doon comporté wo, Habib Sy.
Moom solee ko simba.
Su mi mbaxana mi, fomp ñaq wi tuuti, wax ne ah moom de moom li xew moom ñu ngi attirer attention nit ñi. Nga xamante ni émotion yi ñu ngi yéeg di daw 100 degré. Waaw, bu ñu ñëwoon wax leen Ousmane ne lii de image yooyu xawma tuuti am na ko wala déet.
Waaw, ba ñu nekk ci coalition
Te summi sa mbaxana, sa bopp weex tal ak bejaaw. Ñi nga xamante ni man ca jamono yooyu bugguma lu laal Ousmane Sonko. Keroog sama kër jooy rangoñ rangoñ tuuru na ci man. La man la tuur samay rangoñ moo dugal xolu yërmande sëñ Muntaxa ba mu yëkkati paquetu tàndarma ajwa. Du tàndarma bu simple, xam nga tàndarma boobu mooy ban? Bi yonent bi wax ni ku ci lekk ñett sa yaram araamal na safara. Mu yëkkati ko jox leen ko, ne leen dem leen ngeen jox ko, Yàlla dana ko defal jàmm te mu bàyyi grève de la faim bi. Kee génn foofa moom tamit laxasaayu ak kolo 40 000 am daal di commencé. Moom kay moom bu ñu wax daboon moom nañu dee na, wala bu ñu daboon ne nangam nangam du ñu. Mais nit ñi dañuy fàtte loolu fi jaar. Kii ñëw Grand Théâtre, xawma stade jigéen ñi ñuy baskete.
Dakar Arena.
Dakar Arena, ne loolu yëpp ay plan yu ma tëraloon la, dama doon tappale.
Xale yi.
Est-ce que xam nga ni Serigne Moustapha moo ñu ma njëkk a wax ni day tappale?
Ah, sëñ Moustapha de wax na ko.
Sëñ Moustapha Moustarchidine moo ñu njëkk a wax ni ay tappale la, ay dóor marto la.
Ko waxee woon sax am na ñu ko doon attaqué.
Waa am na, da nga naan waa Pastef ñoo ko doon attaqué, di ko saaga, di ko wax n'importe quoi. Te ba muy métti, moom moo njëkk a taxaw ci loxo, jàpp ci loxo Ousmane Sonko, recevoir ko biir Tivaouane. Mu am ñu mu naqari lool, waaye xoolal loola.
Te Habib bi démissionné nii, imam biñ koy jox PCA bu Sénélec, ñu bëri dañ ne woon pourquoi privilégié ñu jeunes yi, parce que Habib Sy Sénégal jox na ko lépp tamit tout de même depuis Wade ba tey mi nga am ay nombal tànk, peut-être ñu promouvoir ay jeunes moo gënoon. Waaye man dama jàpp ne est-ce que Habib tamit xoolu courant gi rek xam ni courant gi wax dëgg fa neex Yàlla mëntu ki dara mu daal dem. Parce que ma imam, man nee naa la démb Yoff Apex 3 bi ma dëkk, courant coupé na fa 22 heures ba 5 heures 18 du matin.
Dëgg la, dëgg la.
Waa léegi ci jamono jii bu ñu demee ba délestage ju ñëwaat diggante 2 heures, 22 heures, xoolal distance boobu, 22 heures ba 5 heures 18 du matin. Ci cour ci tàngaay bi.
Loolu moom dañ koy condamner fermement, mais gis nga te war nañ ko xoolaat parce que tamit courant dafa nekk loo xamante ni nécessité la ci nit. Ni ndox mi ngay sangoo, ndox mi ngay naan nekke loo xamante ni mënoo koo ñàkk, noonu la courant mel ci nit. Donc man foofu li ma ciy mën a wax, nañu xoolaat lan moo xew. Bu dee sabotage, ñu jóg jubbanti ko, parce que fi mu ne nii am na ñoo xamante ñu ngi socc seen bëñ di waaj a taxaw pour reetaan. Lan la ñuy wax? Dañ naan ba fi Ousmane nekkee lii amu fi woon.
Ñoom koy commencé nañ ko, Ousmane sax nee na président dafa war a focus liggéey.
Loola nag maa ngi ñaan Maa ngi ñaan président de la République, maa ngi ñaan ki nga xamante ni son premier ministre ak ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllu courant beeg yooyu, ñu taxaw taxawaay boo xamante ni danañ fexee régler bu dee panne la, ñu xool ni panne bii war nañ ko mën a régler. Bu dee loo xamante ni ay sabotage la, parce que lu nekk fi mën a am, ñu dem régler ji loolu. Bu dee ñi nga xamante ni ñoo doon déclarer temps yi la ne dañu am lu ñu leen war a fay, yaakaar naa ni ñooñu président recevoir na leen ba joxal tegal ci taaba ji loo xamante ni tax na ñoom ñëpp def nañ déclaration ni dañ nañ ci grève bi. Waaye daal coupure moom rafetlu wuñ ko. Waaye kii nga wax nii, Habib mii, Ousmane Sonko toroxal na ko. Xaw ma xam nga loolum déet.
Nga ko toroxal.
Ah li, mais yow magum jëmm mu toog pend summi mbaxanaam be bi weex tàll ak bee jaaw, nga wax loo ko wax joo xamante ni toog 2 weer ak ñett taseeg say mbooloo ne loola dama doon tappale. Loolu lan yow dugal nga magum jëmm ci ay tappale, dugal nga jigéen ci ay tappale, mais loo ci gis pend ana mu tey, ana le 8 bañ doon wax avant le 8, le 8 après le 8, fan la mujj pend?
Ah, après mu ngi nii ay Ay limogeage ñoo
Fan la mujj? Ay limogeage, wax ma limogeage ak démission ak wër di jaay carte la xaw ma.
Waaye
Gaa ñi di wax naan mel na marchand ambulant di wër fu nekk.
Waaye Babacar Gaye de moom dañuy dafa dal Habib Sy ci démission, après démission, parce que da ko ni ko yow ab haut fonctionnaire nga ba noppi itamit daal di génnee énarque di ab énarque ek lu ni mel, jàngal nañ leen foofu ni waru leen dévoiler li nga xamante ni moom moo di li ëmb ab lettre confidentielle.
Xam nga sax li Babacar wax.
Dafa publier lettre.
Li Babacar wax doon naa ci bëgg a ñëw. Dafa am loo xamante ni wan ma sa xarit. Gis nga ku yàgg a jaaru, boo ñuulul tamit da nga fett fett xal dana dal ci sa sër wala mu dal ci sa yére lakk ko. Habib njabootu Abdoulaye Wade la. Kii di Abdoulaye Wade xam ni ku xam état la, ku xam secret d'état la. Man yaakaar naa ni Habib lii mu def nii démb ak la mu defoon la jiitu ci Ousmane, yaakaar naa ni ñàkk a mokkal leçon yi ko Abdoulaye Wade jàngal ci wàllu politique, parce que faute la yoo xamante ni kenn mënu ko natt fu mu toll. Lii nag mu wax ni publier affaire bi, dafa am leneen lu ci rax. Li ci rax mooy yow nga yëg ni ki lay wuutu ñëw na, yow nga yëg ni dañ lay jële ci sa poste bi, nga bëgg a won nit ñi ne poste bi kat man damay jéem a jaay ngor comme ni ko ñeneen ñi jaayee, dama démissionné. Habib démissionné woo de, démissionné wul. Sëñ yéen ñi may seetaan, démissionné wul. Dañ ko doon dàq ba mu yëg dàq googu, mu wëlbati ko anticiper dàq googu. Wasalaam, nañ dem ci leneen.